Na ngeen déglu ma delloo ti fent ab daaj ba saayir sa di baatin julee genug maaj. Damay walbati mboolem woyinu soodaan ba fef yépp di baatin bu jar di seetaan. Dama romb ku seetal mu na ma kay laaj ku jiital li ma jiital lu la neex laaj. Ma seet mbir ma mu jiital jarul ay gaañ. Ma faf jóg ne ko tuubal malaaka day ngaañ. Te ànd ak ki ma àndal nu dem ba Tuuba faral jébbalu moo gën torox su booba. Ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj. Sëriñ Bamba jara àndal ba leen njuuj njaaj. Defalaani bi Yàlla ak Sëriñ Tuuba te yónneen di sawa mat nga jublu Tuuba. Ila baari hukum yaw naasi Tuuba wakuna ma seyxi loo ni bo ki le jële joxe sa yëf ba def loxoy neen. Àdduna ak li ci biiram du teema kay biin. Ki le jar fo si duniya te jëm ci uxra di sa kuy ngaramam ndax nga làqu busra. Ki le jar di ko way mooy xadimu adnaan te maa dib gëwalam moo salak lu paajaan. Abul faadilu xanaa di mu taa wasaasibtu habibi wanaa la jaa setu bala balaax segem xamoo daam yaaramu sangi Mbàkke yi sangu sëriñ daam te xub kir maaram ba mooy ndigal bi nuy raas ñi teew ak ñi fi teewul xasal du seen maas. Ma way ndaamala gàccal jegeeti wa faas teraw yaa rami faas ak rijaali muknaas. Alam taraay nay yemis la seyxi kamalan wa jamalan asala wasxe. Sëriñ Bamba, Sëriñ Bamba, Sëriñ Bamba du seen mappandoo du seen maas. Na ngeen déglu mbindam mi borom aras maas piram jas bu ba la mu wax danaa ko ñambaas ba ngeen xam ne Sëriñ Bamba la diram paas. Sëriñ bee jara woy Mbàkke moo yeyor taas. Dama yëpp ci saxaaram te laaju may paas. Sëriñ beeka niroog Musa ba ci mool te diixul wëgënul sutixul ba dim njool. Rëyul tuuti wulan ga tulan ba dib daaj bu daare du ko kekkal da daa sa xoomuñ da ko bisana yaaw sëhra layla aw siraaju salaamin la naala layla da daa muuru di riti kaala yi joor rawan yaa nga ko daa feete wàllu ndey joor sumu raay ba di mel xet sikkim ba ni laas di saf laari wurus moo ko jekk ay faas te xeesul ba ne pecc foful di aw ñuul yaram waa kara tax mel ni jaani ngool ngool te leerug yaramam tax na cër ya xeereer da daa julli ci baatin ba sakki ceeñeer te ab xar kanamam te ni roog magum weer te ni roog bakkanam te ni roog kurus naar gatam yaa gën a lam sal nu dox di geestoo borom kersa la woon daawul dox di riisoo. Sëriñ Bamba, Sëriñ Bamba, Sëriñ Bamba, Sëriñ Bamba ay bàyyi Sëriñ Saaliw Mbàkke du geesu batam la daa xool di jàllar bi di lamsal du xoole niw mool du xiinam dafa sempal moo jekkaay mbir bu daa wax di ko ndànkal te baat ba day riir melaw tànk ya rinkiwul lasul faful nooj saxoom njàppa taxon loxo ya lax ba sewruuj te jikkoom ya du jéggit yoonu jàkkaam te tempam ya la xalaate yoonu lislaam.
Walam yansa masyan bi ardi Tuuba walan yadxalu tuulan jibaala liba. Ti leebul balulan moom darul xanaateey ti lamiñ wa taxul gumbawul dalay deey. Loo nooru jalaalin yuri jalaala, loo nooru jamaalin yuri jalaala. Fi dem waa gina rey mel ni Abdu Jàmbaar, amul soxla ci capitaine waa réewi soldaar. Fitam waa gina rey mel ni Abdu Jàmbaar, amul soxla ci capitaine waa réewi soldaar. Ci kun lay téléphone xel ma raw na depees, xolam ba gina leer lamp buñ jafal mees. Su cër yey ne lewit xol ba moom mu ngay xool, su nekkul di bindit boo mu ngay yarey mool. Su gut yey ne lewit ruga dem alas moom, xanaa war na buraax mbaa mu war ci ay soom. Te layla, te layla, te layla, te layla du ko tee dem ca pii diiwaan ca paasyon ya ñu sakkal rijaal ya lay naan la xadam ba mi yaahu rijaali xayba kama masa saraban asala ayba. Borom taal bi le semal na saaru mbergaan tabaraka ma jàngal ko saaru furxaan. Te semal na ña daaway xarab ca daymaan, te jaaxal na ña daaway ma jam ci soodaan. Te yaaram yu fi daaway ngi neela dinaan ka bu seyri wa kaw bun géwél baasaan. Bu tawreetu ñëwaatoon nga mel ni Muusa, bu injiil ñëwaatoon nga far di Iisa. Sa boor a ngi ngalambo ba mel ni Daawud, te Furxaani nga yeesal ba far di Mahmoud. Sa géej jóge kamit rew na géeju Luqmaan, sa waxtaanu hadiisit si wal na Nu'maan. Xasaayit yi nga taalif ma neesu ko mool, ajaayib yi nga feeñal mu neesu ko jeel. Sa tere xasidaaraw mbaati lawxi maxfoos, borom kundi la gàgganti Mbàkke yaa fees. Ca mulkook malakoot ngay fanaani ma jaal, malakaay jabaroot war la fardi sa baal. Xawaariq yëf yonen ya daa xare yi baax, xalaatal nga ko a Mbàkke Bamba yaa baax. Muxjisaatu rasoolay sa xeeti xar baax, xanaa yow daa Mbàkke ganeefu laa baax. La yónneen no teewaan nooni buuri xantaab, la sa waay no te mbaaxaan fa daaru marnaan. Sa mbootum xalimaaraw da boosu Muusa, te way dee ya nga dekkal te war na Isa. Te ko tibli salariye defal ko busra, mu tagoog duri dunya kasaaka oxra. La Ibrahima defi taali gaa yi Namroos, la def la beya daa wax ko maaki men soos. Maqaamaatu kaabat liman tajalla anil jili fa waylun liman tawalla. Karaamaati rijaalay su mbatitam neeg palaas seen war a màggal la say guney toog. Maqaamam jilaanay sa tambule mbir, karaamay tijaan yaay sa ban bi ngay xeeñ. Karaamaati juney deeti mbuuti day faar ci sag ndaw nga ko rango te tax te la foor. Kilee doy ngërëmal xawsu yaa ko rango, malaanum njëriñal xutbu yaa ko sango.